Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Imam
Am na imam imam nit ku baax la.
Kan man maa tëj, man maa fay sa caméra. Soo bëggee wax, mën nga ubbi sa micro. Soo taalee caméra.
Baye, yow dama si tur.
Lan nga lire ci profil bi?
Non, doo Cheikh. Yow bàyyi lan nga.
Yow imam nga yow.
Man imam la. May wax dëgg.
Lan mooy Lan mooy charte imam ci diine?
May woo ñi ni si dëgg. Mooy?
Charte imam mooy lan ci diine?
Maanaam njiit, imam njiit la.
Charte bi, waa charte yi.
Waaw, waxuma njiit bi jiite jumaa. Man duma njiit boobu. Man njiit bi wax ñi ni dëgg la.
Farataay julli ban ak ban la?
Charte bale boo buggee da xam ko, da ngay dem ci ñii di jiite jumaa, ay julli juróom, nga laaj leen ko. Man jiitu ma juma, jiitu ma julli juróom.
Xam nga farataay
Li may jiite mooy dëgg, wax ñi ni dëgg.
Lan mooy définition dëgg ci diine?
Dëgg mooy waxu Yàlla.
Loolu mooy lan?
Ak yonentam. Yaa ayyuhan naas, inna wa'dallahi haqqun, fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxuruuru.
Ni nga jàngee aaya bi baaxul.
Yaa ayyuhan naas, inna wa'dallahi haqqun, fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruuru.
Li nga wax ne amul ci Alxuraan. Xoolaatal aaya bi.
Dama ne bàyyi caméra bi tàkk, je fais le malin, tu laisses le caméra bu tàkk. Dama ne Yàlla foofu mu ne bàyyil caméra mu tàkk parce que yow yaa ngi taal sa caméra.
Bul ko taal, bul ko taal.
Caméra bu tàkkee sama bos dafay tàkk.
C'est la dernière fois soo ko taalaatee da nga for sa bopp ci suuf, nga def ndànk booy daanu balaa bopp bi di toj. Waxal, maa ngi lay déglu.
Xaaral ma dimbali si suuf bañ a taal sama caméra, ndax mu la bàyyi di nga leen réeral, ndax da ngay réeralaate. Ma wax la, ma fàttali waxu Imam Shafi, mu ne nitu bidaa yi fu ñu jëm soriwul. Su ma leen gisoon sax ñuy naaj ko air bi, du ma jël dara si ñoom.
Xam nga Xam nga Imam Shafi mooy kan?
Imam Shafi mi ngi ko wax si Al Lalikiya volume 1 page 39.
Turu Imam Shafi nan la?
Al Lalikiya, Al Lalikiya volume 1 page 39, demal.
Turu Imam Shafi nan la?
Nga ne?
Turu Imam Shafi nan la, nu mu tudd?
Eh, Imam Shafi ay turam yaa ngi mel ni laaj sa tur, xamu laaj ngeen doo ko wax.
Nuyu ñu mbay waaxaw yaa fi dikkoon na keneen ñëw.
Mais maa ngi tàggoo te
Ay ñoom Bachir, ah, ay ñoom Mouhamed mii nii, ah, gars yi nekk yëpp sur les réseaux. Man waxuma leen ñoom ne, mais ñoom Ibra Faati rek laa lay wax, man ak ñoom live 30 minutes. Ñu xam fa la dëgg ji féete.
Léegi dama dégg.
Waaw, saa doo fay nuyoo sax, doo fay nuyoo.
Non, man dama nuyu wahabis, jàppee ma ko.
Ma ne non, man nuyoo woo, man maa la nuyu, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, du ma fay wahabis, du ma nuyu wahabis, loolu sama.
Kan mooy wahabis fii? Man li may laaj ci Ibra Faati mooy, Ibra Faati, li may laaj mooy kan moo fi wahabis?
Ma wax leen laaj nag.
Ah, Ibra Faati, kan moo fi wahabis? Tontu ma, kan mooy wahabis fii?
Non, bàyyi ko, bàyyi ko, day jafandu si loolu, day jafandu si loolu.
Yow tappale képp nga fi nekk.
Da si jafandu, bàyyi ko, bàyyi ko.
Di jëfuur daal.
Oh, waa léegi Ibra Faati.
Léegi dama laa dégg, non, bu ma ñëw nga may asene ak ay laaj. Xam nga laaj du argument. Argument mooy damaa am téere, nga am téere, may ubbi, ngay ubbi. Léegi yow da nga ne buñ ma bàyyi yow 30 minutes, coow li jeex.
Waaw.
Loolu nga wax, n'est-ce pas? Yaa ko wax.
Maa wax si live bi kay.
Léegi damaa bëgg ñu bàyyi ñu 30 minutes yoo xam ne dañ lay jox temps, jox ma temps, pas laaj nag.
Non, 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 eh, man dama lay laaj nga tontu. Dama lay laaj nga tontu. Yéen seen live noonu lay demee, live bi noonu lay demee.
Yow léegi su ma la laajee Après.
Wala da nga ragal?
Non, man après nag su ma la laajee.
Soo ma laajee, su ma xamee ma tontu, su ma xamul man la xaw ma.
Mais loolu du débat, xam nga yow laaj moom mooy ku jàpp sàcc rek di ko laaj.
Man débat trop Ibra Faati, Ibra Faati, xam nga débat mooy da ngay jox.
Dafa am benn gàmmu 2024 la, je pense. Ma nekk ak sama ay xarit, ñuy toog di waxtaan ci mbirum diine. Waxtaan bi nag xawoon na metti tuuti quoi, ndax déggoo ñoon ci ay kàddu genre. Mais après dama doon dal seen kaw ci maanaam ni ñuy dundee ci tarixa yi bu baax a baax dal. Si guddi gàmmu googu man si la am gént gu ma gént mu jaaxal ma lool tamit. Ndax dama gént si guddi gàmmu gi. Si guddi googu ñu nekkoon di werante noonu. Bi ma tëddee si guddi gi, may gént di lab si benn ndox nii quoi, lab goo xam si dafa metti trop trop. Waaye si biir lab gi dama jékki-jékki gis Serigne Touba mu jékki-jékki jógee si benn wet gi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi, jékki-jékki jógee si benn wet gi.
Ñoom ñaar ñoo ma jàpp génne ma si biir ndox mi. Léegi nag man gént googu daf maa jaaxal bu baax a baax, ndax man si murid laa yaroo daal, fa laa dëkk Touba, fa laa defee sama lépp, fa laa jàngee, fa laa defee lépp quoi. Léegi nag man gént gi daf ma jaaxal, dama bëggoon xam nag ba xam ndax man est-ce que man li ma doon def di kii, comment dire, di leen ŋàññi si maanaam ni ñu nekkee si tarixa yi. Ndax ak li nga xamante ne si gént naa yonent bi ak Serigne Touba yëpp jàpp, ku nekk jàpp sama mbagg ngir génne ma si labu ndox moom ma nekkoon.
Guddi gàmmu la woon quoi.
Guddi gàmmu exact la tombé fii Louga quoi. Waaw, gént gi daal daf maa jaaxal man ba léegi daal man xaw ma lan lay.
Da nga doon gàmmu di def lépp.
Non, man daawuma gàmmu, man moom dama génnoon si mbir yooyu bu yàgg sax, wax dëgg Yàlla.
Koo gént nga ne yonente bi ko géntee nu mu mel?
Dama gént mu sol lu weex, même Serigne Touba, ñoom ñaar ñëpp ku si nekk sol. Yonent bi leer la ma dikkee quoi, Serigne Touba damaa gis xar kanam gi nice moom.
Mais yonente bi leer la quoi.
Waaw, leer la ma dikkee nii. Après yonent bi moo jàpp sama mbagg ndeyjoor, Serigne Touba jàpp sama mbagg càmmoñ.
Comme géntoo yonente bi quoi. Yonente boo géntee jëmm lay doon, jëmm.
Ah, d'accord. Man de loolu laa gis.
Pour man daal ñaar la, pour man seytaan la, seytaane nga gént rek. Seytaan bi mun na jël jëmm ku ne mu des yonente bi. Waaw.
Ah, kon de loolu la, waaye man de loolu gént googu daf maa jaaxal booba léegi nag dama wàññi di wax si mbirum tariixa yeeg di.
Seytaane moo lay won ni baax, parce que seytaane bu fekkente ni ci mbir yooyu la, jëmm yonente bi du la ko won. Yonente bi bu lay won jëmmam da la koy won ci loo xamante ni lu baax la, lu leer la. Comme que leer la rek, comme gisoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo gis bu lay encouragé ci bidaa rek, loolu seytaane nga gént. Seytaane mën na jël jëmm bu ne ba mu des yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, loolu de bu baax la moom.
Loolu géntu seytaane la. Maa lay jaajëfal.
Ñu ngi jaajëfal bu baax tamit.
Bëriwaana jafe-jafe yu doomu aadama di dund, li koy saafara lu yomba yomb la, lu ko jege lool, waaye moom fu sori lu koy jéem a saafara. Ñi may nopp tuuti Sëñ Ahmadu Mbàkke Daaru Muxti, li mu wax ci waajur, ñi may ko nopp tuuti, c'est très important.
Maanaam say waajur moom suñu borom daa wax ne wala taqul lahuma uf, bu leen wax benn baat bu ñagas, wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma. Maanaam yow melal ne am néew rek ci seen wet, buñ la def loo nga def, buñ la bàyyi loo nga bàyyi, waxtu na ngay sàkku seen ngërëm, waaye nag te xam ne ñoom fayuñu, Yàlla mooy fay. Ne la nga leen defal ñoom buñ gërëmutit Yàlla moom dana la fay, ndax ñoom fayuñu, xam nga. Loolu nag fi ne yombatul. Waaw, jamono ji moom dog say waajur fi ne lu bare bari la. Moo tax njaboot gi am na muñ ko fi aajo goo xam ne moo tax muñ sëñ bi lu jafe de. Muñ yi ñuy wax yëpp fi ne lu ci ne matoon ab dars. Waaw, kenn ci gaa yu baax yi, yaakaar naa Qaadi Shurayh moo ma ko tee xam, kenn ci fuqaha yu mag yi, ab qaadi la ko moom dañuy wax ne yaayam daa am daa xaw daa xam na xel mi am na jafe-jafe, ndax doo ko daa fekk fi mu toog ci biir dars bi di jàngale, ñëpp wër ko, mu ne ko diw demal ganaar yee nga xontal ma leen. Waaye day bàyyi dars ba yëpp dem ca ganaar yee defal leen xott ba noppi doog a ñëw àggale darsam. Xam ko góor la. Bu doon léegi si xam nga moom jamono ji moom xam nga ba moom am na ñoo xam ne dañuy gëdd seen ndey ak seen wayjur, te loolu fi ne Sëñ Tuubaa daa wax ne wayjur mooy yoon wi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa mos ta nangu nit ki ñëw jébbalu ci moom, bala mu la ko nangu day laaj ba xam ndax say wayjur ñi ngi dund, ndax ànd nañ ci. Waaye dangay gis koo xam day dogoo ki wayjuram, dégg nga, ngir ne maanaam damaa gisub sëriñ ak kenn xamut.
Tabaski ak Arafat taquñ dara.
Ah oui.
Taquñ dara. Kële dafa kii julli day julli, kii aji màkk day dem di aji màkk. Xam nga kii julli ci kaaba ga la jublu. Nga ne ko nag yow gannaaw ci kaaba gi nga jublu, kon nag jullee ndoor ak waa kaaba ga, ndax ilimaan bi nodd na. Ilimaan bi yow ba ngay julli fekk na julli na depuis 5 heures de temps, heure bi ngay bëgg a julli. 9 heures moom julli na nu mu tudd ci tisbaar. Yow yaa ngi ko julli lan 2 heures.
2 heures.
Loo ko teree julli ci 9 heures?
Parce que yegg goo woon ci waxtu wa.
Mi ngoog bii itam da nga yegg toon ci bis bi. Waaye nag ci kaaba ga nga doon jëm. Bu fekkee kay condition bi mooy kaaba ga, te kaaba ngay booy julli, boo jublu, booy julli foo julli du ci kaaba gi.
Waaw.
Lu tere nga ànd ak imaamu kaaba gi?
Bokkuñu heure.
Jeex na. Kon nag itam bokku leen i bis.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal dafa jàngale lu simple. Dafa ne bu ngeen ko gisee, weer wa jeex na ci 29, jàngale ko ca koor. Bu ngeen ko gisul, nuage dox seen digganteeg moom, in ghumma aleykum, bu leen nuage doxee seen digganteeg moom, matal leen 30.
Kon daal bu ma la déggee, mbir mi ci gis weer la, mais du ci ne bu ñu taxawee Arafat rek.
Déedéet, déedéet, kooku moom waa Arafat moom mënuñoo nekk royukaay. Ndax ñooñu tabaski waru leen. Ku tabaski warul daal munta nekk royukaay ca la muy jàngale. Ñooñu duñu benn alaaji du rey tabaski, benn benn sur les 5 millions ou 7 millions yi fa taxaw, kenn ci ñoom sañta or bi su Arafat, te sunna la bu baax, yonent bi daan ko or. Kenn ci ñoom sañu ko, ndax yonent bi ba muy naan dafa yëkkati ndox ba ñëpp gis ko, mu naan ci Arafat pour bugg a wax ne bis bi kat yéen bu leen ci woor. Te terewul nag daf ko daan woor, waaye foofa ñooñu moom duñ suñ roy teef ci tabaski, ndax ñoom bokkuñ ci tabaski.
Loolu leer na. Kon mais lu tax Sénégal sous région bi ñoom it am ñu julli àjjuma, ñun ñu julli samedi?
Waaw kay, li tax mooy suñu bu njëkk am na lu ñu wax wexdatul matale, fuseau horaire. Ñi bokk ay heure, bokk kii ko ca jamonoy gouverneur ba léegi. Waaye nag al wexda siyaasiya nag moo absenté, mooy fuseau politique bu ma ko mën a tuddee, wala union politique. Bu fekk orbite bi benn la, politique bi dul benn. Le système mauritanien, boo bëggoon a juuyoo bis ba état ba wax, ñu tëj sa jàkka. Le système gambien am nañu ko essayé. Xam nga ña ca bokk ci tariixa yi Sénégal dañ fa jéem a julli. Ku ko fa def ñu tëj sa jàkka. En tout cas surtout sur su nu mu tuddati, Yaya Jammeh. Yaakaar naa ça continue.
Tëj nañ ci sax ay imam.
Mi ngoog. Muy ñaar. Mali, la même chose. Ñooñu nag yow da ngay tabaskil président Gambie, wala da ngay tabaskil président Mauritanie pour nga fekki leen, ndax boo leen fekkee président nga fekki, xamoo fekk yow imam ba. Même bu la ko imam bi waxee, il n'est pas indépendant. Loolu tax nag foofu il faut que ñu respecter ci réew mu nekk spécificité am. Soo gisee dafa am ci li ñuy wax sharia, wixdatul mataali am na, waaye al wixdatu siyaasiya, dama koy wax ñi jàng, dafa am. Donc fuseau horaire am na, baal ma ma dugal ko ci guillemets, fuseau politique am na.
Am na, kon mooy différence bi.
Mooy différence.
Abonné leen